Di wax mooy papay Bombardier, mu tuddee ko Serigne Ousmane Seck, ñu koy woowee Serigne Dia Bombardier. Ñu nekk ak moom fii ci Mbour, mu tuddee ko sëriñam, waaye nee na yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke ki mu ko tuddee muy sëriñam, di waa Thiénaba dëkk fii ci Mbour. Sëriñ bi, ñu ngi lay laaj yow sa diggante yow ak Bombardier ak Serigne Ousmane Dia tey ci combat bii, sa taxawaay ak li ñu la fekkee nga yor kurus gi toog, ban yëg-yëg nga am tey fi mu la fekk?
Kontaan ci rek, parce que Yàlla ak yonent bi dama ko ñaanal daal muy dem ak ñëw, dem ak jàmm ak ñëw ak jàmm, barke yonent bi. Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale mboolem jullit. Moom daa ñaan Yàlla muy dem ak jàmm, ñëw ak jàmm rek, incha Allah indi fi ndam li. Ñaan Yàlla yonent bi muy indi ndam li ci barke ab sëriñ bi ñu ko tuddee sëñ Ousmane Seck. Yal na ko Yàlla may ndam, mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, indi na ndam, indeeti ko, indeeti ko, indeeti ko, barke yonent bi. Deux am na deux kii, ñaari combat am na ko, ñaar am na ko, ba dama bëgg mu ñetteel ko, barke Rasulullah. Waaye incha Allah roi Salem nekk ñett laa ko ñaanal balaa ma fiy jógee. Yal na Yàlla ko may ndam, ñetteelam, ñetteel ndam, barke yonent bi. Yal na Yàlla jàppale bi jaar sama. Am naa ci kontaan trop, am naa ci kontaan wallaahi si.
Tey Serigne Dia Bombardier, boo ko doon digal, lan nga koy digal? Lan nga koy conseillé?
Naa ko daal moom daal na góorgóorlu rek, te xam na ne kii muy dajeel amoon nañu ab fu ñu jaar, mu daan ko, mu daan. Léegi nag loolu la mu bëggoon, la bëgg a def indi benn ak benn, te ñaanuma Yàlla mu ko am ko, mu am ko, mu am ci am ñaar ak ñaar, benn ak benn mukk, dem de deux rek, ñaar rek, ñu ñaa ko ñaanal mu am ko, incha Allah.